Mbokk xarit yi seetaan Sénégal 5 TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax. Tey nag ñuy waxtaanee ab jàmbaar, ndaanaan, ku baax nit ki lee moo di Sadio Mané. Ndaxte jàmbaar ji lee li mu def si biir communauté bi mu nekk dafa ama am solo. Ñu dooree ko Bambali ba Liverpool, moom ndaanaan bi fu mu jaar ñu ne gongo, ndaxte moom Sadio Mané ku wàccee boppam la ci wàllum dundin ak doomu aadama yile, ndaxte gis nañu ko muy jàppale ñu doon bale ak raxas benn jàkk bu nekk ci réewum Angleterre, maanaam ci Liverpool fi muy jongante. Teg si am na benn bés ñu gis ko ci benn vidéo muy jàppale staff bu équipe nationale bu Sénégal ngir mu wàccee bagage yi, te su ko neexoon mu ne loolu du liggéeyam. Pour wax ne rek moom Sadio Mané mi ku wàccee boppam la. Bu ñu fàttalikoo li muy def ci social bi bari na trop. Moom Mané tabax na ay hôpital, ay école ca dëkkam bii di Bambali, ay millions la fay def. Ba pare mi ngi jàppale waa goxam lu jëm ci wàllum dundin. Moom ñancoo su ko neexoon muy dawal ay Ferrari, mbaa sax mu takk ay montor jama, wala muy voyager ci ay jet privé. Li mu def ci mbas mi fi lembe woon Sénégal ci jamono, kenn xamul nu mu toll. Mbokk yi, Sadio Mané mi le vrai royukaay la te vrai modèle la. Suñu ndaw ñi war nañu xool ci moom. A jaaraama ñancoo, jar ngeen jëf.